Et li may bëgg a wax, lii vidéo bi may teg dina tax justement ñu xam ne Feeñal Digital n'est pas un média boo nga xamante ni ci justement war nañ jàpp ni média la bu ñu bu crédible, wala média la boo xamante ni si bu waa SYNPICS, syndicat des boo xamante ni ay journalistes ñoom ñoo ko ëmb wala war a défendre. Alors yaa Fatima moom moo ñu Moo ñu waxoon.
Moo ko wax.
Te Sonko la faral.
Dégg nga.
Wax naa ko, waxati ko, lak loolu moom loo ci am jëlal te la.
Jiital yaayu Fatima xam.
Mën naa laa garantir que ni kenn du fi wax lu naqari Ousmane Sonko. Loolu moom mën naa ko garanti. Te képp ku ko fi nar a wax fii lan lay fekk ci plateau bi diri da nga génn, doo eggale émission.
Doo yegg.
Déedéet, loolu moom man maa ko garanti man. Waaw, loo ci am jëlal.
Dina métti de.
Loolu moom loo ci am jëlal. Te la buy par loola te Sonko la faral. Wax naa ko, waxati ko, nëbbutuwuñ, làqatuwuñ. Xam nga kuy, xam nga maa ngi ni kuy làqatu du ko wax.
Vous assumez.
On assume.
Yaayu Fatima teg.
Alors mu ngi nii, lii moom moo ko wax.
Mais yaay Fatima, il est journaliste.
Ñoom, je ne pense pas qu'elle est journaliste.
Ah ouais, ab journaliste lu waxee nii kay.
Ñoom bi ñu tegee télé bi, dañ ni moom lañ fa jiital ak Ndiaye Touba ak ñeneen ñoom, te ñoom ñoo ëmb télé bi. Ku ko ubbi nu def ba ubbi ko, sama yoon nekku ci loolu, ñoom la engagé. Voilà, je ne saurais dire, mais en tout cas lu xew moom bu toogee carrément mu ne ñoom télé bii télé buy par loola. Te Ousmane Sonko la faral. Képp koo xamante ni dangaa wax lu ne Ousmane Sonko, dañ lay génne. Wax na ko, képp ku fi wax lu ne Ousmane Sonko, dañ lay génne ci biir plateau. D'ailleurs sax kon ñoom invité wuñu koo nga xamante ni si ku faral Ousmane Sonko la. Bañ na ko ba sax bu ñuy recruter wuñu koo nga xamante ni si ku bokk ku neutre la wala bokk ci ñoom. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko, on le sait. Waaye léegi kon comment ça se fait que SYNPICS moom mi nga xamante ni nee na ay journaliste la fi teewal, toog fi ñi nga xamante ni ñooy tasum xibaar di défendre li nga xamante ni si moom moo nekk ces dérives? Man je pense que SYNPICS, comme ni ko wax sànq, honte la ci li nga xamante ni si moo nekk milieu de la presse. Et je pense que seen communiqué bi, bu ma doon ñoom ba dañ koy jël dindi ko, effacé li naan nañu effacé ardoise bi. Loolu la ñu waroon def, parce que communiqué bi amul sens, amul pertinence, amul sa raison d'être, amul xorom, amul kaani, amul njëriñ. Parce que lii man damaa jàpp ni wax dëgg Yàlla tuutal la ak ñàkk respect ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk les acteurs médiatiques. Beneen bi des, bu fekkente ni si man jàpp ma ni Feeñal Digital média la, man li ma gëm mooy que ni benn outil la de propagande, de communication.
Waxtaanu bopp ko ñuy def.
Waaw, outil la boo nga xamante ni si comme ñoom garam place lañ ko def, dafa waxtaanee ki nga xamante ni si moo nekk seen leader, teg seen ataay, def lu leen neex. Kañ fay waxtaanee nag moom mu def lu baax, mu ñàkk def lu baax, ñoom seen yoon nekku ci. Ak ci lu mënti nekk, ñoom dañ koy défendre bec et ongle. Lu leen neex neex na ko, lu leen naqari naqari na ko. Kon nag ñoom nee nañ seen média défendre kenn ku dul benn nit. Même boo xoolee sax seen générique, daanaka ñoom seen waa parti bi ñoom lañ fa def. Gisoo fa leen loo xam da nga naan lii moo représenté le Sénégal. Ñoom lañ fa, ñoom seen journée, seen leader lañ fa def ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci seen biir parti bi. Léegi nag média bu mel noonu, yow nga toog nga naan da nga koy défendre bay défendre li nga xam moo nekk la les jàpp gi leen jàpp. Man je pense que vraiment SYNPICS bi am na lu ko dal. Xaw ma ban yow moo ko matt wala xaw ban piqûre lañ leen jàm ba tax ñu génn def ay communiqué, je ne saurais dire. Mais bu fekkente ne si ñoom dañoo jàpp ni leader gone yooyu noonu moo nar a nekk président 2029, loolu moo tax ñu koy def ay yeux doux, loolu moo tax ñuy bind ay communiqué, c'est peine perdue. Parce que aussi leeragul di sax ba xam il sera candidat bay nekk président. Loolu xamagul ci lu bari. Kon je pense que lu mën a xew, dañu war a yem ci éthique ak li nga xamante ni si moom moo nekk déontologie. Et là dinaa ci ñëw léegi ci li nga xamante ni si moom la SYNPICS wax. Alors SYNPICS nee na, xaaral une minute rek, tu me donnes un peu de ton temps, ma leeral lii. Alors SYNPICS, syndicat bi mu ni, syndicat bi nee na day rappeler son attachement au principe de l'état de droit, au respect de la dignité humaine ainsi que la préservation des espaces et des outils de travail des professionnels des médias. Sans se prononcer sur le fond de l'affaire, le SYNPICS estime que ce type d'intervention au sein des rédactions contribue à instaurer un climat d'insécurité susceptible d'affecter le libre exercice du journaliste. Alors SYNPICS, vraiment, tu as intérêt à nous dire qui est journaliste à Feeñal Digital.
Wallaay wallaay.
Ban journaliste ngay défendre ak ban journaliste ngay wax. Beneen bi des, SYNPICS mu ni day préserver li nga xamante ni si moo nekk des préservation des espaces, des outils de travail des professionnels des médias. Beneen bi ci des aussi, SYNPICS mu ni ce type d'intervention au sein des rédactions contribue à instaurer le climat d'insécurité susceptible d'affecter le libre exercice du métier du journalisme. Waa léegi SYNPICS, yéen bi ñuy jàpp Maïmouna Ndour Faye biir 7TV, di ko coppe, di ko yóbbu, yàq fa ay yenn ci ay matériel am, yenn ci ay film, ñu tasaate ko, fanaan na ko fi ci brigade Ouakam. SYNPICS jamono boobu fan ngeen nekkoon?
Babacar Fall.
Fan ngeen nekkoon? Babacar Fall TFM boobu fan ngeen nekkoon? Maïmouna Ndour moo ci gën a nañu ko fekk fi muy liggéeyee, jàpp ko, jàpp ko, mayuñu ko sax pour mu dem këram préparer. Foofu lañu ko fekk, fotom ko yóbbu ko, te pourtant jigéen la. Yàq yenn ci ay matériel selon bu ñu sukkandikoo ci journaliste ya fa nekkoon, ya fay liggéey. Léegi ngeen xoq googu xeetu bundu xotaal boobu, xeetu toroxal ci jigéen boo nga xamante ni si jàmbaal def liggéeyam. Léegi yéen fan ngeen nekkoon? Beneen bi des mooy que ni fii li fi xewoon diggante Aliou Sall ak patron bu Public SN, lan ngeen ci def, yéen waa SYNPICS ak yeneen nit yoo xam sax? Ñaata journaliste lañ fi jàpp, bu ndaxatal leen, créer leen ay problème? Pape Ngagne Ndiaye, bi ñu ko jàppee, lan la ci seen bi ñu ko convoqué, lan la ci seen TV wax, lan la ci SYNPICS wax? Il faut qu'on dise la vérité dans ce pays. Gis nga, bu dëgg jotee dañ koy waxtaane. Mais man je pense que bur leen a jàpp benn garan place boo nga xamante ni si dañ fay def propagande, dañ fay def communication pour di wax ci benn di xas ndax ñoom heure boo leen déggee seen foofu bu ñu fa toogee mooy kenn ci kaw Diomaye la ñuy dal: yaa war traître nga, nangam nga, ñoo la falo, dañ laa joxoon, dañ laa lii. Ñoom foo leen dégg li ñuy def mooy que du ñu yëkkatee keneen ki pour suufee ki ci des. Léegi yéen ngeen du ci nga ni yéen da ngeen war a respecter li nga ne moo nekk le droit des journalistes. Wax ñu ba xam yaay Fatima mii wala Ndiaye Touba mii wala Lamine Daaru mii, ñoom ay journalistes wala Te lii man je pense que yéen, vous ne respectez pas les journalistes.
Ban école lañ génn? Salut le nom des
Joxoo leen ñu cër, nawloo woo leen ñu. Seen communiqué bii da ngeen ko war a xotti wala ngeen boyal ko parce que amut njëriñ. Man lii laa gëm vraiment. Dans ce pays parfois doo comprendre nit ñi exactement lan la ñu bëgg. Bu ngeen di préserver la dignité de la presse wala la dignité des journalistes, mais am ngeen ne nu ngeen ko mën a defee. Fii ñaata journaliste ñoo fi nekk di dund ay jafe-jafe? Loolu waxoo leen ko. Fii bi ñu mise en demeure TFM fii nii. Ndax lan? Parce que nee nañu Badara, ndax analyse pertinente yi Badara Gadiaga di def.
Coupé.
Fan ngeen nekkoon?
Coupé signal Walfadjri.
Coupé ay signal Walfadjri rek, nangam ak nangam.
Sen TV.
Fan ngeen nekkoon? Lii c'est récemment, lii yàggul, lii c'est récemment. Récemment ci nguur gii, ci nguur gu Pastef gi. Fan ngeen nekkoon? Mais ngeen bàyyi ba heure bi pour faire des yeux doux au petit prince, pour bëgg lu neex l'ex pour cent. Moo tax lu ne actuellement dinañ ci dugg. Man je pense que lu mën a xew, il faut garder sa dignité et il faut garder li nga xamante moo nekk ses principes. Et ñun combat de principe bi ñu nekk, kenn duñ ci jëlee. Képp ku fi wax loo xamante ni si waroo koo wala waroo koo def, képp ku fi respecté institution, dinañ toog, dinañ ko dénoncer à notre dernière énergie. Man li ma jàpp mooy que ni vraiment seen communiqué bi amul pertinence, amul sens, amul njëriñ, te da ngeen ko war a dindiwaat, parce que ñi ngeen di défendre nekkuñu ay journaliste ba tax nga leen di gën a di tëkkale ak ñi nga xamante ne si ñoom ñoo nekk ces journalistes là. C'est de manquer de respect ñi nga xamante ni si moo nekk les journalistes et tous les professionnels des médias.
Mais bu nekkee sax ñoom dañoo déclaré na ay journaliste lañ, usurpation de fonction dina am de. Ah aji, nañu waxante dëgg, parce que ban école lañ ban école? Xam nga li moo tax ñuy yab des fois aussi, aji, que ku ñëw rek ñu tuddee la journaliste. Déjà le seen communiqué bi rek mënoon nañ cee effacer ce mot là, journaliste.
War nañ mën a génn suñu nekk.
Non, mënoon nañ ko cee effacer parce que suñu tur yi la suñu ñun la ñuy gàkkal. Parce que li moo tax des fois, aji, ngay waxtaan ak nit ci mbedd mi, ab animateur wax dara, mu ne yéen journaliste yéen a ko wax. Parce que xamatuñ kan mooy journaliste ak ku nekkul journaliste. Loolu tamit foog ñu bàyyi ci xel. Moo tax ma ne genre comportement yi ak surtout média yi, am nga droit nag néew ne fii nga faral, mais aji, am na loo xamante ne dalaa daa jekkul ci ab média mu ñëw rek sëgg ci kenn rek di dóor rek. Parce que loolu ba média di jóg, loolu taxu ko woon jóg. Parce que tey boo ñëwee, des fois du ñàkk kenn di analyser naan nañ utiliser éthique et déontologie. Doo utiliser foofu ana éthique ak déontologie? Parce que déjà ka fa nekk rek la mu wax dafa leer: ku fiy ñëw da ngay wax Ousmane Sonko lu neex, boo ko waxul duñ la fi, boo ko fi naree wax ñu jëlee la fi. Parce que déjà yow wane nga sa appartenance ba pare. Bu nekkee nag comme par exemple tu veux avoir li nga xam ne de moo di masse bi, Maanaam boo yi nga xam ne ñooy topp Sonko, ñu ñëw nekk sa page di la email, di la lii, nga am ay abonnés, ainsi de suite. Après tamit élection bu jàllee, bu saawaay doonee président, yow nga mën a am benn affaire boo mën a am ci yëmale ko ci moom, yor ci communication. Parce que tey gis nañ fi médias yu bëri, ah, ay médias yu fi nekkoon. Ay, je vais pas citer le nom, mais am na benn média boo xamante ne lépp loo soxla woon ci Ousmane Sonko fa nga ko doon jëlee. Tey ana média boobu? Xaaj ba ñëpp, ñenn ñi, dama lay wax de, li may wax lu leer la nag. Ñenn ña nekkoon ca média boobu, dugal nañ leen ci cellule com yi. Parce que lan daa amoon lu ñu doon xaar ba mu amee nag lañ leen dugal ci yenn cellule de com yi. Pour rek ñu am ku ci nekk am ci poste. Moo tax ma ne la Sénégal bu nekkee nii lañ bëgg a doxale suñu réew mi, jamais liberté de la presse bi ñuy xëccu nii du mus a am, du mus a am. Parce que lan? Yow da ngay xëccu liberté de la presse, mais kee da naan sama yoon nekku ci. Mooy li may wax rek, toog naa fi benn plateau doon ka ma doon ka doon présenté, maak moom à la fin ci xuloo lañ mujjee, parce que daa am kenn kuñ doon wax nañ ko defee mooy naka, maanaam am teguwutoon ci yoon arrestation bu ñu ko defoon. Sama mbokk la. Ba mu waxee, elle voulait directement ma cadrer ci benn pour ma wax ci sama diggante mbokk ak kooku. Foofu journaliste amatu fa. Moo tax après je l'ai dit que li ñuy def ni nekkatul yëfu journalisme. Man mën naa bokk ak nit, mais bu dëgg dëgg jotee dañ ko koy waxal.
Tout à fait.
Tey mën nga ànd ak Ousmane Sonko, mais bu dëgg taxawee da nga ko war a wax. Mais bu nekkee Ousmane Sonko lu mu def nga ne gongo, nga koy waxal, di ko defal, di ko defal, di ko tëggal, di ko raasal, yow après à la fin yow, est-ce que sa dignité ba nga doon xëccoo, la nga doon woote ne nekk la, est-ce que moom nga gis nga ni ñuy wax ni yëngalu leen? Billaahi yëngalu leen. Bu ñu paree danaan Abdallah ak Aji li ñu wax yëngaluñu ñun suñu yoon. À la fin la ñuy wax suñu yoon nekku ca, wala télé dof yeeg lu nekk lañ lay wax.
Ça sont pas sérieux.
Mais nag le chien aboie, la caravane passe, amul benn problème. Fii xamal la ñun ay journalistes lañ, on est là pour juste wax ne diw li teg benn thème, ñu analyser ni ñu ko war a analyser, ku ci nekk joxe sa xalaat. Aji, des fois ma wax dara, yow doo ci ànd ak man, nga jël sa analyse nga teg ko, man ma jël sama analyse teg ko, ku ci nekk dem ak sa bos. C'est mais loolu mooy journalisme en fait. Nekkul fi nekk ay maanaam topp mel ni ay xar. Xam nga li Yàlla naan ka masalil ximaari yaxmilu asfara, ci Alxuraan la ko wax de. Naan mu ngi mel ni ñu yenu Alxuraan te xamuñ la Alxuraan di wax. Mën nga parcouriser Alxuraan, mais xamoo la muy wax.
Mbaam mu saf téere.
Mbaam mu saf téere la. Mooy ka masalil ximaari yaxmilu asfara. Mais ñooñu tey jii nii dama gëm nii, dama gis ne ñu bëri xam nañ ni média wax de, xam nañ ni ñu war a doxe, dañ xam lu ñu lay wax, sama yoon nekku.
Seen intérêt bopp lañ nekk.
Ci côté boobu lañ nekke, seen yëfu bopp lañ nekke, seen bëgg-bëgg bopp lañ nekke, weccit gu sew gu ci dugg moo leen ci lañ nekk. Ak vue yañ cee am, alors que ça c'est pas la vie. Xam nga des fois Ousmane Sonko day wax bay dugal ay mowu Alxuraan ci biir li nga xam ne moo di discours am. Mais nag na fàttali ñi nga xam ne ñoo di ay ndawam, ne leen lépp lu waay wax ci nit te nekkul dëgg, keroog di nga ko layoo. Te nee nañ fen day yëngal rasan.
Waaw, fen kay baaxul, kenn bëgg ko.
Parce que yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko laajee ne ko ndax nit dina sàcc, dafa ne waaw. Jullit dina sàcc, mu ne waaw. Jullit dina njaaloo, mu ne waaw. Jullit dina def ba mais bañ yegg ci fen, dafa mel ni ko xabtalu. Ne leen jullit du fen. Kon ça veut dire que am na comportement boo xamante ne boo ca tolloo muy fen rek, saa waay war nañ laa xoolaat. Te parce que bëgg lu neex nit ba nga koy fenal wala di ko waxal lu ko neex, kooku moom yow rek la concerné, aji. Voilà.
D'accord, merci beaucoup en tout cas Abdallah. Ñu waxtawaat la justement bu la ñuy mu nekk le dernier point.